Karatis lay àndal ma nara sëy ba sëy fi ku munul ba woo yaa tooñ. Sama sëy bi wallaay neexul neexul waay nakar du nekk ak jaamam may jaamu Yàlla nakar di ma ut ma koy daw waaw. Ana ñi daw daw ngir seen njaboot jëriñoo muy jàmma wala or bànneex a gën a cher liggéey teral yaay jee sama yaay jee man bëgg naa la bëgg naa la xippil siggil xool mbëggeel fu ne lay aw ey ci sa yaram ba ci xol bi ca ba muy moome yow sama waay nga waayoo naa la aye aye waaw wow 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 yeah aye aye wow yeah.
My boy, li ngay bëgg def nii, dama bëgg nga def ndànk ndànk ndànk, ànd si xel bu bëri bëri bëri. Yaa ngi comprendre?
Xam nga la mooy problème mooy yow boo déggee affaire de morning rek da ngay commencer rat di wax wax ju bare. Man damay jóg lu bëri wax tuuti. Xam nga ma bu baax, man du ma defantu, damay def. Xeetu dil yi ma doon teg ñoo gën a kawe yi fuuf. Lii du dil, lii raxasu la. Sa morning rek nga bëgg jot. Toogal nga kul naa ko indi.
Ok, y a pas de problème. Ok.
Ah, góor gi, naka mu?
Umar.
Maa lay siyaar waay.
Noonu ko sale na nga def siiti.
Ça va, ça va, macha Allah, alhamdulilah.
Mbaa yaa ngi si jàmm ba?
Ah waaw, macha Allah, alhamdulilah, sant Yàlla bu baax. Tey moom xanaa li xale yi di wax daxal ma ñëw, dafa am ku may xaar nii vite fait ñu takk jóg quoi.
Umar, tusu dum la ko jox. Au contraire, yow yaa may jox la ma la joxoon.
Góor gi nag yow da nga bëri caaxaan, da nga bëri fontu, bari si ngay def. Man dama yàkkamti tey, awma temps wu détails yi quoi. Vraiment jox ma xaalis bi rek ma takk jóg quoi.
Umar, boo ne jàkk sama kanam gi xam ne caaxaan nekku si. Umar, sàcc nga, bandi nga, wëyu nga.
Allo, maa ngi nii ñëw récupérer morning bi. Dinaa la wax nan ngay def ak kan nga koy jox ba ma jot. Leneen nag loo ci def maa ngi lay gis te gisoo ma. Wala ngay jéem a woo ay police ak di jéem a kalaate affaire yooyu noonu, da ngay coole parce que sa caq bi dama koy kil. Du ma dute ci loolu noonu, dama koy kil nga ñàkk. Balaa boobu nag récupérer morning bi ni ma la ko sante ba ma récupérer ñun ñëpp ñu dal jàmm. Dégg nga ma?
Ni ngeen ko bëggee noonu laa leen koy defalee. Ok, merci.
Très bien.
Oui ma soxlawul coole di bare, yow couleur.
Koy ndànk rek.
Couleur rek.
Xam nga man dama bëgg xaalis. Bëgguma sax muy am trace.
Grand, maa la bëgg morning, maa la gën a bëgg morning foofu.
Dawal te ñëw. Dawal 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 dawal.
Dawal jàmm rek yow da nga bëgg wax quoi.
Kayit yi nga ma jox ay faux kayit la. Banque ba validé wuñ ko, nee nañu kayit yi baaxul. Lam lay xamal nag lu gàtt la mooy samay 12 millions yi.
Eh góor gi doy na, mais yow lan la? Yow ma yaakaar da ngay caaxaan nekk sa dëgg nga nekk. Papier yi ma la jox ay vrai papier laa jox ba boole si procuration. Bu dee da nga ma bëgg dóor, ah doo sëñ bi fi ngay dóor baaxul de. Ah, réussir nga sa mission. Jox naa la papier yi, dem nga yow sa partenaire, falsifié nga ko, def nga ko sa tur wala seen tur, ngeen bëgg lu sama terrain. Ah non, loolu dox ak man. Maa la gën a bandi 100 000 fois. Man duma moroomu xale, waxtuma la ak moroomu mag bu béccaaw bu mel ni yow. Sama xaalis da nga koy teg sama diggu loxo. Papier bi du ma ko jël ndax yàgg na. Sama xaalis nga may jox, mu neex loolu mu naqadi la.
Yaa ngi may seen ma ni la nga def lu baax nga bañ ku ko wax. Pourquoi ça, pourquoi ça? Yaa ngi may seen du yaa ngi may seen lii la Balla waxoon Tapha Tine yaa ngi may seen ma ni la nga def lu baax. Pourquoi ça nga def lu baax?
Xaalis boobu nga bëgg a wax, man moom laa bëgg si yow. Waxoon naa la sa njëlbéen ni la man sama xaalis lekkuwul.
Xaalis boobu ba ma koy liggéey judduwuloo sax. Gone gu ndaw nag du wann sama xaalis.
Góor gi, mani bandi woo.
Giñal naa la si barke Serigne Bara. Xaalis boobu di ma ko jox ba mu jeex tàkk. Sama 12 millions bougé doo ko def fii te joxoo ma ko. Billaahi. Gone du wann sama xaalis de. Te xaalis bi doo ko lekk de.
Boo waxee loolu waxoo dëgg.
Billaahi daa ma jox sama xaalis.
Sama xaalis de ma ko jox, mënoo ma triandé. Da nga yaakaar ne sa triant yi nga bokk di dóor gaa yi dóor, man kenn du ma dóor. Xoolal bi may jóg jógoo, bi may liggéey sama xaalis daa ma ko jox wala doo ma ko jox.
Dama ni.
Sama xaalis la defal nii laa la wax.
Bébé bébé, xaar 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 xaar, lii nag
Café gi pour suukar café gi.
mën naa defaral sama bopp café. Chérie, xam nga lan laa la sant? Nga jàll nii ci néeg bi dem noppali ko. Je t'ai dit que je vais te traiter comme une poupée. Bul ma defaral café, mën naa defaral sama bopp café. D'ailleurs sax añ maa koy taal tey.
Bébé, bàyyi ma ak sama waañ bii ma dugg jaagari jaagari togg ceebu jën benn mbay roof jën yi ba mu baax def sama mënin yow tamit.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Waa Ndiop, foo jógee sa ñaqu rëy bi?
Topp mbokk rek.
Ah, moo tax ñaq nga.
Man moom xam nga ni moom topp mbokk rek.
Waaye nag moytu naaj bi, naaj bi tàng na de.
Mbokk jar na ko. Gis nga ki la dàq topp mbokk moo la gën a gudd fan.
Moo tax nag.
Te gis nga nag ñett yi doxal mbokk benn amu ci kanam, xam nga ko, est-ce que xam nga ko?
Man kay xaw ma ko.
Digg loxo.
Mooy joxe.
Ah, salaamaaleykum. Lamine.
Mooy wax.
Naka mu tànk ci suuf.
Mooy dox mbokk yi.
Ah, gu kar léegi egg si nga de.
Léegi sax xam nga lan la. Yamuma foofu, bu subaa maay dem marché.
Yii ëpp na loolu, ma ko seetaan marché. Waaw, marché dafa metti de.
Yow xanaa xamoo ñun sunuy papa yi dañ doon dem marché, ñun ay ndar-ndar la ñu. Lu ñuy dem duggi marché bu mu baax indi ci kër gi jox leen ngeen taal, waaye su ma indee du ma la jox nga taal, bàyyi taal.
Li ma neex ci yow booy dangaa jonge. Waaye nag papa.
Waaw.
Mu jigéen dafa am wareefam ci kër.
Ok.
Jigéen amul lu dul këram. Jaagar jaagari toog fóot yàq.
Rawatina nañ àddina dafa am solo sax.
Déedéet.
Ku dootul màgg doon sama mbokk. Gis na man mi dem naa ba ca Adja Binta yaayu Kalidou, ñu waxtaan gindi konte, ma baal leen àq ndax réeroo amul, ñàkk waxtaan rekk am. Kalidou dafa nekk xale bu baax, xale bu yaru, xale bu dal, xale boo xam tey jii su fekkoon ne leneen mi ngi ci moom kon duma sax faale. Waaye nag alhamdulilahi rabbil alamin, soppeeku dafa jot, dee gi dafa gaaw, dangay waxante nit léegi mu wàññeeku, ñun la Yàlla moom naka. Te nag kenn xamul sa ëllëg, ko xamoon ne fooy koy bokkal bis danga ko takk xarit, comme que nag xamaloon suñu bopp dara. Yal na nu Yàlla xiir si boppam, jubal na suñu mbokk, jubal na suñu dëkkandoo. Man de xaw ma kan, waaye man mii li weesu lay rëcc, waaye li sama kanam am ak ñëpp jàmm, firi nekk ci jàmm, ñëpp nekk ci jàmm.
Xam nga lan laa bëgg? Kaay moom la, kaay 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 kaay. Nee ma diis fële, dugal ma ci biir néeg bi nga dallu, ma defaral la lan, ceebu jën wala dëxin.
Loo def mu neex.
Maa ngi ñëw. Yow xala mel na kuy fatu. Bébé bébé.
Oui.
Rof bi fu mu nekk?
Rof mi ngi ci frigo bi.
Ah ok.
Bébé.
Oui.
Citron bi.
Citron bi mi ngi noonu ma teg ci kaw table bi.
Ok, super. Kii ti. Gisuma ko, gisuma ko, gisuma ko, mais c'est pas méchant. Bébé, bébé.
Naam.
Poobar bi nag.
Mi ngi ci frigo bi.
Ok. Poobar. Poobar. Lan moo des, lan moo des, gën gi, gën gi. Waaye dama ko maîtriser moo ko. Bébé.
Oui papa.
Chérie, foo teg gën bi?
Gën gi mi ngi noonu ma teg ci ruq bi.
Bébé. Je t'aime.
Moi aussi.
Tout à l'heure, hein. Ceenal rek. Oh, waaw, voilà, gën. Ok. Je le mets où? Fu ma koy teg? Ah non, fii wóorul, évier bi.
En chair en os.
Ah, yow ku doy war nga, yow mën nga lu ne, am nga looy waajati, am na ku booy monteeti, dama la xam. Li nga wax yëpp gëmuloo ci dara. Yow man dama la wóolu rek man. Am na looy waajati, xamul lu mu doonoo, am na looy waaj. Li nga wax dara amu ci, gëmuloo si li nga wax yow.
Xam naa ne nag doo ma gëm, waaye nag le temps nous jugera, ndax tubaab nee na nul n'est parfait dans la vie. Waaye nag gis na say erreur démb mooy sa rectification tey jii. Yàlla daf ma woon yoon de, dama sant Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba ma changé won ma àdduna ni ma ni mooy àddina. Xam nga ko ci amul jàngat, waaye man dama ci am jàngat. Te nag xoola ñun yoon ni yàgg.
Mariama, dama la xam, yow yaa gën a, yow yaa raw climat bi ñuy wax. Xam nga kàkkatar nga xam ne fu mu ni ñàpp rek jël couleur boobu. Man yow xaw ma da nga vert, xaw ma da nga jaune, man xaw ma da nga rouge, man xaw ma lan laa la mën a tudde, xaw ma ko. Yi ngay def nii am na looy fexeeti de. Dama la gëmul, wóoluwuma la. Te li tax ma wóolu maa ma gëm la nag ci yow lay jógewaat. Waaye fi mu toll nii mënatoo wax dara, maa nga def lenn ba ma gëm la. Man maa la wóole di.
Kooku moom ñen yoon yàgg rek comme ni ma la ko waxee.
Waaw boy. Naka waar? Pas dérangé ma.
Nice boy.
Maa lay sonal si naaj bi tàng bi.
Non, y a pas de souci boy. Naka mu?
Ok boy. Instant bi lépp mat na. Deal bi yëpp mat na. Gars yi tracé nañ ko ba mu leer nañ. Sama gars yi woo nañ ma.
Ravisseurs yi.
Waaw. Instant bi man kese maa si des. Wax nañ ma fan laa leen di fekk ak fu mu leen di yóbbul xaalis bi. Wax nañ ma lépp luñ bëgg. Indication yëpp jot naa ko. Man kese maa si des. Léegi damay ñëw nii yóbbu leen xaalis bi quoi, mu jeex.
Mais boy, amuñu temps bu ñu perte, nañ dem.
Non, attends. Foo jëm? Yow tamit. Booy dëgg la, tu es mon frère. Li ngay def ci man xam naa ko bu baax, sa yéene bi nga am ci man. Foo ko natt weesu na ko. Booy, xam naa ni bëgg nga maa jàppale. Mais bul talee sa life. Xoolal, bul risquer sa vie ndax man. Instant bi yow yaa ngi ak sa liggéey. Sa yaay si yow la yaakaar. Te da nga war a takk soxna. Dëgg la, da nga ma bëgg jàppale. Mais laisse-moi faire. Bàyyil ma dem yóbbu leen ko. Lu ma ci góobee gar ko. Ok?
Mamadou, yow yaa gën a xam ne duma la bàyyi nga dem yow kese. Boy, yow tu t'entends parler. Ñee xamoo loo fay fekk. Wóorul. Xam nu ñuy def. Bàyyil ma gunge la. Au moins ñu nekk deux.
Kalitu, gis nga loolu nga wax la gars yi di bañ. Dañ ne ma bu ci kenn dugg, muy police muy beneen nit bu ci rax.
Sinon dañuy rey soxna. Te instant bi danger boobu lay daw ndax bëgguma ko. Gis nga li nga def nii, man mënuma la kaa fay. Ndax man ku ma bokkal ndey ak baay moo waroon taxawee fi nga taxaw, mais daf ma seetaan. Saa yu ma ko waxee samay wax ak samay problème, mais ay yeneen wax la may wax, bizarre, soppeeku. Mais di nga àddina ku mu jay bis dina ñëw di nga jayee ko ndax dalay war. Mais yow bokkoo ci ñooñu. Man gëm naa ni xarit dina nekk doomu ndey te foofu nga taxawee.
Mais boy, dinaa la bàyyi nga dem, mais s'il te plaît, sois prudent. Boy, bul bàyyi benn détail, xamoo loo fay fekk quoi. Du courage mon frère.
Merci beaucoup. Instant bi am naa samay tactique te duma leen bàyyi noonu mu sedd. Dinaa la woo su ma ñëwee.
J'ai confiance en toi.
Merci. Ok.
Omar, jógal nga dem. Omar, génnal sama kër. Ba ma la laajee xaalis boobu ba léegi lijjantiloo ma ko. Omar, jógal nga génn.
Mais Boubacar, lan mooy sa problème? Lan mooy sa problème? Xaalis moo tax nga di ma dàq, di ma anglais devant tout le monde, dëkkaale ñëpp di dégg sa baat. Yow lan mooy sa problème? Yow xaalis mësuñu boole, mosoo am problème xaalis nga wax ma ko ma bàyyi mu sedd. Dama lay taxaw, dama lay soutenir, dama lay suturaal. Ah, xaalis bi ngay wax suba ba léegi si laa nekk di ko lijjanti. Ki ma war a jox xaalis mu ma ngoon doo bàyyi ba ngoon su ma lijjantee xaalis ma ñëw jox ko sa loxo. Bàyyi li ngay def nga toog ñu waxtaan man ak yow. On est responsable, bàyyi si ngay def.
Lan mooy ngoon? Man may toog fi di xaar ay ngoon. Xale boo xamante ni xale bu tuuti di ma dërti dërtee chaque minute. Gis nga man doo ma yablu, Zeyna du ma masa yeb te sama nawle la. Cheveux rek mu bëgg ma see bërti bërtee chaque instant. Dama ni la joxoo ma xaalis bi, jógal nga génn.
Allo, oui. C'est moi, man la kay. Ok, maa ngi xaalis bi. Mais wuy ma, j'ai bien réfléchi. Duma la jox xaalis bi yëpp. Moitié xaalis bi laa lay jox.
Lan? Mais grand, bu ma jéem a tegal yooyu noonu, man ak yow ñu wax li ñuy wax ba pare nga ñëw di ma tegal yenn affaire nii. Non grand, bul sax jéem a joobee noonu quoi.
Eh, calme-toi, ah. Déglu ma fii bu baax, dama ni moitié xaalis bi laa lay jox. Mais lan moo ma mën a garanti que ni su ma leen joxee xaalis bi yëpp du ngeen daw ak sama jabar?
Bilaay boo fexee bu ma génn fii jàpp ne lépp lu Youssou Ndour tëgg dara du ci mbalax. Bougé wu ma, dérangé wu ma centimètre, fii laay toog. Ici c'est chez moi. Ndax yow loo moom mën naa ko moom. C'est teraanga suma teraanga la. Yow lan la? Pourquoi ce changement subit? Lan laa la def, lan laa la wax? Amul lu ma la bañal. Loo bëgg suba ba ngoon jot maa ngi ci taxaw di la ko defal. Ah, une minute de rien du tout, benn somme bu tekkiwul dara tey ëllëg tax nga ma yuuxu toog sa ma nii di ma wax loo neex quoi. Chérie, bul jàpp ne dama la bëgg moo tax nga may manipuler ni ko yor sa portable. Mën naa nangu lu nekk mais du ma nangu jigéen di ma yilif. Toogal ñu waxtaan nga bàyyi si yi ngay def. Man dama la namm pour ñu waxtaan. Sama tur da nga ko fàtte. Ah, léegi Omar la. Nekkatuma ngalam. Amul problème.
Gis nga Omar, loolu ngay lim lépp, loolu démb la. Man tey jii laa wax te xaalis bi tey laa ko soxla. Omar, jógal nga génn. Mënuma sonn ba pare nga toog fii di ma rey wax. Omar, jógal nga génn sama kër Omar.
Eh, calme-toi, waxal ak man nànk, ok? Da ngeen soxla xaalis, man ma soxla sama jabar, ok? Su may indi beneen moitié xaalis bi, ngeen delloo ma sama jabar, ok? C'est ça.
Fenn laa demul, fii lay toog.
Omar, nga ne génnoo kër gi, des fi, desal si kër gi, yaa ngoo kër gaa ngoo.
Buur Kaaf, kay toog ñu waxtaan, bàyyi si yi ngay def. Waaye yéen, kii dafa dof, dafa naan non non non, kii du moom, kii du sama nene. Soppee ko gën a gaaw. Dañu dëddale li pexe noonu la, waaye lu loxo def loxo mën na ko dindi. Buur Kaaf, kaay ñu waxtaan.
Allo, oui, lan yow looy wax nii? Ay non, waaye booy waroo woon nangu loolu. Non, waroo ko woon nangu.
Non mais loolu ma tegal ah. Oui.
Mais affaire bi ba yaakaaroon du kalaate ah. Yow de toute façon gérer loolu rek, yow gérer loolu, fexeel ba mu jox la xaalis bi rek.
Non, coow jubul coow, yow bul tiit, couleur rek naa ko gérer. Jubul coow, waaw naa ko gérer, ok, yow couleur rek.
Ok.
Yeah. Ah. Oh. Yenn saay, yenn saay nga daj coono àdduna, sa xol di metti. Yenn saay, yenn saay bànneex génn ci sa xol, bàyyi fa naqar. Yenn saay, yenn saay nga dëddu àdduna ndax nakar sa xol.